Ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jamaa bi, di leen ndokkeel, di amati mbégte lool ak kontante ci xadara bi toujours. Man maa nga waxee ci wàllu sant Yàlla, li Yàlla wax ci Alxuraan ne su ma defee xéewal jëmee ci yéen, na ngeen ma sant. Ay ko firi bari na, danaa jël benn. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla ma ne su ma joxee xéewal, na ngeen ko sant. Xëy na boobu benn la ci sant Yàlla yi, waaye nag wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Yàlla xéewale bi kenn mënu koo lim, ndaxte amul dayoo. Ndax ba Yàlla nekk Yàlla ba léegi, ci asal ba léegi, képp ku dugg àjjana, xéewal nga duggee àjjana. Te boo déggee àjjana xéewal du jeexate, kon kay laa tuhsuha, kenn du ko lim. Beneen bi, Yàlla mu ne la in zakartum la azidannakum wala in kafartum inna asaba la sadid. Man Yàlla subhanahu wa taala, su ma leen defalee xéewal, na ngeen ma sant. Su ngeen ma santut, man Yàlla am naa benn kaso loo xam ne ku ma sant rek fa laa koy dugal, mooy inna asaba la sadid. Te kaso àddina gii xam ngeen neexul, rawatina kaso àllaaxira. Ndax kaso gi léeg-léeg intervention génne la fa, waaye kaso gii ba tey tamit am na intervention bu la fa mën a génnee, waaye ban lay doon? Mooy la Alxuraan doon wax démb naan waa aljana ak waa safara. Waa aljana buñ jógee aljana, waa safara dugg safara. Ay bii day wax dëgg Yàlla, ku ne mën na cee xalaat.
Dëgg la, Njaay.
Waa safara dugg safara ak ni safara métti, aljana dugg aljana ak ni aljana neexee. Yàlla may waa aljana ñi naan waa safara, waa safara di waa aljana naan leen unzurunaa naqtabis min nuurikum. Na ngeen ñu mën a xool pour ñu mën a am leer. Est-ce que waa safara dañ tal loolu? Te lu Yàlla ko wax, xool leen ñu pour ñu mën a am leer. Waa àjjana ne leen qiila irji'uu waraakum faltamisuu nuuran, qiila irji'uu waraakum faltamisuu nuuran. Demaa leen àddina ba ngeen jógee woon. Xam nga lu ma loolu moo am. Bu ngeen fa demee de, foofu la leer ga nekk. Fii leer amu fi, dañ fay fayee leer. Àllaaxira amul leer, dañ fay fayee leer. Dañ ko fay fay. Dafa mel ne yow mi liggéey ci bureau bi ci at yi ba pare, nga dem banque. Yow liggéeyoo banque, dañ la fay fayee.
Dëgg la, Njaay.
Te la fa dugg noonu yaa ko fa dugal, parce que yaa liggéey ba pare, ñu romb banque pour nga dem fay ko fa. Léegi nag lan ni ay bis booba waa safara ne waa àjjana xool ñu pour ñu mën a am leer. Waa àjjana ne leen dem ne àddina ngi utal leer, fa la nekk. Ba ñuy daw ñu ne Yàlla mën a futura benn bis suuf. Loo maan ba fii rama dafa ni la asa. Yaa doon benn miir seen diggante. Miir ba nag, Yàlla ma ne miir boobu nga Yàlla doo foofu. Baatin ba àjjana la, mu nga sotteeku di neex, waaye saa bi moom safara la, mu nga dagg yëpp. Beneen ma sama ko laaj, ma ne ko climatiseur rek.
Ah, dama ko lay ndax kilifa sax Abdou Diakhoumpa ma ne am na ci junne yoon. Climatiseur boo ko taalee ci courant bi, baatu na xool fii rax ci biir néeg bi am na yërmande parce que dana si du koy. Waaye sax mi xel sax ci biir daa tàng jër. Te benn courant dong moo koy maas fii sedd fii tàng te benn courant. Nekk Yàlla ma nag Yàlla ba moom itamit jël benn courant taal ko, ñii nekk bànneex, ñii nekk ci ay naqar. Te boo xoolee kalima tawhid bii di laa ilaaha illallaah, saa yoo ko dóoree am kum naqari, waaye dana am kum neex. Kam neex nag du kenn, dafa naan Muhammad Rasulullah, kii neex na ko moom. Gis nga bare laa ilaaha illallaah kese dana am kum neex, te kam neex neex nga neexul. Xam nga kala neex tam neex kii ne Muhammad Rasulullah. Moo tax Yàlla kese ba fa demee te it mënoo fa dem nag mu xaal. Dafa jomb ci Yàlla subhanahu wa taala nit ki dem di yegg ca moom ay ndooy di bàyyi yonent bi mu xaal. Ndax Yàlla dafa jël benn miir boo xam ne dara mënu ko bënn, te muy xaqiqatu Muhammad yi, teg ko diggante ak bindaa fo ni amul kenn ku mën a plainte xaqiqatu Muhammad dem ci Yàlla, amul. Moo tax bañ ko bëggee dundal ko xaqiqatu Muhammad, dañ ne moom mooy buntu Yàlla bi. Ñun daal Muhammad mooy buntu Yàlla. Ba ne fa Ahmadu baabullahi wal qasdu nahwahu wa baqan tansira maa sala maa naqas.
Fa Ahmadu baabullahi wal qasdu nahwahu wa balagana tansila ma sala ma naqas.
Soo déggee maa saada maa naqas, yonent Yàlla sax moom guddul ñuul, guddul gàtt, dafa dugg dóom rek. Su guddee danaa ne kii dafa ñool ba ëpp. Yow nga indi wéy. Wala xasiri sëpp balkan saa tawassuti. Su gàttee ñu ne kii gàtt ko yàq, kii njool ko yàq, kii gàtt ko yàq. Léeg-léeg nga dégg ci gars yi ñu ne kii dafa njool ba ëpp waay, waaye kii dafa gàtt ba ëpp waay. Waaye ki nekk diggante njool ak gàtt kan la? Yonent ba yonent la. Asamaan bi moom njool na lool ba kenn du ko laal. Asamaan njool. Man ngaa njool njool ba laal ko. Pourtant démb am nañ jaam Yàlla, Yàlla bindoon. Suñ bu xiifaan bëgg a lekk, ay nit lañ doon. Dañuy dugg ci géej gi, seen loxo lañ jël samp digg géej gi, génnee jën jox ko jëtte mu lakk ko ñu lekk ko. Gars yi, ndax loolu dafa jeex? Ndax Yàlla dafa daa mënut dafa ay jaam yi lañ doon.
Dëgg la, Njaay.
Nga def sa loxo tàllal ko ci biir géej gi, jàpp jën ne ko ci téye ko, jox ko jën bu ba mu ñor ko nga lekkat ko. Ndax loolu dafa jeex? Su boobaa luy géej gi ak yow mii nga xam yaay gàttal sa loxo. Xam ngeen ne géej gi, xam ngeen ko. Géej gi mooy dara Muhammad. Kii njool nag ba jot lépp mooy Seex Tijaan yi. Suñu ciix jën jën mooy ñan? Mooy bi la bu dee gën a xamuñ fee la nekk ay jën lañ. Mu jox ko Cheikh Ibrahim. Parabole ba léegi ñu ngi fi. Moo tax Alquran di wax ne alam tara kayfa, alam tara kayfa. Xanaa yow gisoo li ñuy gis nan la Yàlla ku toll Yàlla nag. Yow nga jeg jamu doyadi bi. Yàlla la xanaa gisoo, nga ne gisuma. Pertement ñeel la, da nga dugg safara. Waaye gisal waay. Ne ko balaa gis naa, waaye looy gis nag? Kayfa daraba Llaahu masalan. Kayfa mooy kawteef. Yàlla dafa jommi ci bindin bi.
Allahu yaa sami aw leen parabole. Li nga tuddee parabole ci tubaab. Yàlla lépp lan la mu ne kalimatan tayyiba. Ba ko mooy saxee ñu ne mooy laa ilaaha illallah. Que ñu ne mooy garab boo xam ne moom itamit dafa sell déedéet. Kalimatan tayyiba laa ilaaha illallah gaa tey na waaye ci yow téyewul xamut téyewul soo ne laa ilaaha illallah gis lu Yàlla kay téyewul. Kon kalimatan tayyiba mooy kalimatu kun égal kalimatu minhu.
Haqqan de sadaqta.
Ma dafa ne fafiru ilallah daw jëm ci Yàlla wala daw jëm ci man la waxoon waaye nag ci Yàlla lay wax. Ngeen bëgg a dem mu ne inni lakum minhu nasir. Léegi mu ñaxu dof nga.
Dëgg la Njaay.
Dawal jëm ci Yàlla ngay daw mu ne eh foo jëm inni lakum man ñu nopp ñeel la xanaa lii kay leer na yaa dof rek. Nga ne Yàlla daal xëy na nekk ba mu ne Yàlla mu ne eh minhu maa ngi tukki ci moom.
Allahu akbar.
Ñëw pour waar la. Kon fafiru ilallah bi loolu firi. Lam ñu xel lañu wax. Ban lay mën a fafiru ilallah inni lakum minhu nazirun mubin. Ban la mel ci lam Yàlla yi subhanahu wa taala. Te Yàlla ko ci Alxuraan lañu wax kat. Waaye Yàlla ban la mel la. Kon nag mooy ca kalimatan tayyiba. Baat bu tey boobu xam ngeen lan la. Koy muy ruuxul asraf.
Haqqan de sadaqta.
Bàyyi na dëgg la. Fataha tajli zat. Bal waaye naa fa mulku Ali bi nekk saa. Buruusu tajli awla xaabidin. Koy waslu ahwal fi bassi wal qabd. Bàyyi ko parce que min awlan.
Muxtaari.
Ayna li haiha fayya. Lii may kalimatan tayyiba. Ka sajara bi nga xam ne mooy tamit tayyiba la. Loolu ngay wax. Ba nga bon dafa mel ni déedéet garab gi ci ñaari baat bokkuñu. Kalima la wax ak garab. Garab googu mooy yaram bi ki nga xam ne mooy sang mboolem alam bi. Te moom doo moom yaram. Bàyyi dëgg la. Wala saraka la. Laara maada ka sharabin shirka.
وأنا صادق لا أرى غير التجاني مات الشيخ إمامي كسرابي
Am awa ana boobu mooy nekk man Cheikh Ibrahim. Sadiqul maa taru mbëggeel. Man laa ara xayra. Man sax du ko bëgg ba du ma gis kenn ku moom. Te dafa xaraam ci man Cheikh Ibrahima gis kenn ku Cheikh Tidiane. Soo ko weddee bàyyi indi beneen wéy bu gën a métti bu gën a métti nag bu gën a daas bàyyi ma ne xabba allahu unaas qad ra'aw xayraka saani te maa taraa min jalaalin xayr mahbub Tijaani xalliha dal mahbub Tijaani.
قبح الله قد رأوا خير
Dégg nga foofu lii soo ko waxee firi ko gaa yi dee. Bayit bii soo ko firee ñëpp mu sax gaa yi demaat ci internet bi na sa Njaay nee na dugal ci audio yi di saagaat bu leen saaga bàyyi saaga yi di rambaaj. Charia Mohammed li wax ñu xam ne ko baax. Charia Mohammed dafa dagal bépp góor gu mat góor nga takk ñeenti soxna fa la yem. Waaye léegi nag léegi ñeenti léegi nag te boo dem ba ca aar bi ñoom ñeenti bu ne amal na ñeent ca biiram. Parce que Yàlla mu ne wal awalu wal aaxiru wal zahiru wal baatin du ñeent. Ah, anhaaru min maa'in nag moom noo koy def ci biir awal, anhaaru min labanin ci biir aaxir, anhaaru min xamrin ci biir zaahir, anhaaru min asalin ci biir baatin. Soo paree nag wuluhum fiihaa min kulli samaraat samaratu hayaat yooyu lan la.
Moo tax mbir yi jëlul coow. Man damaa wax rek ne man waxuma lu aay, man waxuma lu aay.
Dëgg la Njaay.
Dama la waxtaan ak mbooloo mi ci sama gàmmu gi paase dong dem waxtaan bu rafet bu neex pour bégal nit ñi. Sama soxna dama xam ne soxna dama xaw a fiir, ma bëgg leen bégal nag ba ñu reetaan tànk tay ma ne Yàlla wax ci benn aaya mu ne masna wa sulaasa wa rubaa. May nag waaw comme nga fekk ma taabal ko moom jëlee li tey ci jigéen ñi. Ah, jigéen li tey bëri na, jigéen ñi li tey bëri, loolu moom tamit am na ca.
Dëgg la Njaay.
Fekk ma taabal ko rek, jigéen ñi bëri na, jigéen ñi tey bëri nañ de. Da ngay takk jabar léegi génn ci benn léegi gis ko dàq foofu maa taabal ko. Takkaatal léegi gis ko dàq foofu maa taabal ko. Takkal foofu génn ci benn maa taabal ko kenn gëj. Foofu am na tamis. Foofu dafa am tamis, ah maa taabal ko.
Njaay, dëgg la Njaay.
Léegi masna wa sulaasa wa rubaa. Man damaa wax ne am na ñoo xam ne waxuma man ni.
Su ma ko gëmoon def ko.
Su ma ko woon def ko.
Waaw.
Dama am ñoo xam ne ni ñu déggee aaya bi, ni ñu ko déggee ñoom. Dañ ne masna mooy ñaar ak ñaar. Wa sulaasa mooy ñett ak ñett. Am nga 10 soxna. Wa rubaa mooy ñeent ak ñett, mu nekk 18 soxna. Am na ñu déggee ñun aaya bi laa wax man.
Wallaay dëgg la.
Moom laa ko déggee man de. Kenn dégg man la ko déggee. Dama ne am na ñu déggee nii aaya bi.
Ak rafet.
Am na ñu déggee ne masna mooy ñaar, wa sulaasa ak ñett, wa rubaa ak ñett, waa gat at at.
Wallaay dëgg la.
Te boo jëlee ñaar, jël ñett, jël ñeent, nga am neuf. Am ñu dégg nii ba tey. Waaye man li ma gëm ngeen ma waroon laaj lan la kay. Man dama doon gàmmoo rek. Voilà, waaye nag kenn du ma loo gëm. Li ma gëm mooy masna mooy ñaar. Nga noogee ma ne kay moom la ko rek bàyyi wax ko firnde ko. Bàyyi mu ne sooy ji gerte mbaa nga ji mango mbaa orange mbaa mandarine, ñu ne dafa fii ñaar, def fii ñaar, def fii ñaar, doomu bu ne dafa ñaar, ñaar fay nekk rek. Doomu gi dafa ñett, ñett fay nekk ba tey. Doomu gi dafa ñeent, ñeent fay nekk. Kon masna mooy ñaar wala ñett wala ñeent, lii la yor. In xiftum allaa ta'dilu fa waahida. Soo doyee de nag nekk yambar. Gaaw a naan kaay takkal benn. Man loolu laa wax. Waaw, man xam naa ne Yàlla subhanahu wa taala lim dagal ci islam, lim sa wax ci hadis, mooy takkal ñeenti soxna, ñeent rek fa la yem. Xam nga lu tax? Baaraam bii mooy jëkkër ji, bii mooy jëkkër ji, jabar yaa ngi nii.
Cay Njaay. Jërëjëf Njaay. Waaw.
Jëlal ñaari loxo ak ñaari tànk, ay jabar lañ, am seen jëkkër bopp bi.
Dëgg la Njaay.
Jëlal sirru ruu gis ma xalb, kuy seen jëkkër? Nafs. Kon warul maani fil qiyaami wa zawju ila Mustafa bil Mustafa nit nag dafa. Xam nga léegi li may wax.
Dëgg la Njaay.
Bàyyi leen di affolé di tiit xale yaay nee na. Xale ma ngi di xaar. Xam nga léegi mën nañuy xaar. Man ma gëm ñeent jabar ci aslam yi la. Dama gëm man Jibril, Mikaël, Israfil, Isa, ñeenti soxna yii sa jëkkër kan la ñu dal ma xam. Soo koy dee bàyyi moo koy wax. Salli ala man li nuurihi amlaaku rabbi ayatuhu fil asli.
Salli ala
Boo ñëwee ci nubuwwatu, ku tedd ki am na ñeent soxna. Nubuwwatu ñeent soxna fa am. Kan la? Min ka kuy min ka Isa, Daawuda la, Suleymaan la, kuy min ka wa min Nuuhin Ibrahima, Muusa, Isa, ay soxnaam lañ. Soo ñëwee ci wilaayatu, ñeent la: Abubakar, Omar, Ousmane, Ali, ay soxnaam lañ. Ah, soo ñëwee ci xilaafatu, ñeent soxna fa am. Waaw, kuy sa jëkkër foofu nag?
Fois 4 fois 4 16 la. Loo xam ne moo ko jàngale. Yonent sallallahu alayhi wasallam amoon na 12 soxna. Maa ngi diggante lu solo say fa képp ka maar fa na ma 12 soxna lan la.
Dëgg la Njaay.
Amoon na 12 soxna, 12. Amaa muy faatu, diw moo rey diw, diw rew diw, diw rey diw. Man soxna bu ne xam naa ko ko rey.
Dëgg la Njaay.
Mu def neuf mu dix.
Dëgg la Njaay. Dëgg la Njaay.
Gis nga rahim yi day rey kenn. Rey barke mu day rey kenn. Ina sa musalam day rey kenn. Ñaar duñ def gaaw. Amin mooy jëkkër ji mooy mu gaay di lii wax man li mën naa ko leeral ba suba. Bàyyi.
Cey Njaay.
Loo dégg maa ko wax rek sax ñam na ko leer laat ëllëg. Man fii lay waxee, fii lay waxee ak gars yi. Waaye gars yi ay xale lañ, ay xale lañ ndeysaan. Ay bi ñu fi yàggee ni coow li bëri ci ay bi moos ma wax fii rek kenn ko bëgg daal dëgg na yaay wax lii. Déedéet, man wóor na ma ne ruu sama ruu gi ñëpp jabar la. Am na dundu, am na dégg, am na gis, am na kaddu, te loolu yéeg na dayoo. Am na masa boo xam ne naa ko denc. Néeg bi sax jëkkër la, néeg bi ma toog nii jëkkër la, am na ñeenti soxna. Néeg bi ma nekk nii jëkkër la. Koñ bi, koñ bi, koñ bi, koñ ñaar soxna lañ. Waaw. Yaram sax ñaari tànk yi koy doxal ak ñaari loxo yi koy téye ñaar du ñeent ak seen jëkkër. Bala ma sonal li ma mën naa ko lay ba suba. Bu leen daanu lii ma tax ba doo wala aarif billah. Aarif billah bu déggee dara day xalaat. Te 9 yi te 18 yi mën naa ko lay ci Alxuraan, ci xam-xam. 18 yi la mooy 18. Lay ma di jaas la moo leen ko. Soo jëlee asalaatu nubuwa, asalaatu wilaaya, asalaatu xilaaf, ñaata nga am? 9. Soo jëlee seen abada 9 mu ñaata mu ñaata muy 10 jabar. Loolu laa bëggoon Issa, loolu la bàyyi di wax ne xutbu bi mu ñëwee lii lay ilif 10 aalam ak juróom-ñett lay ilif. Day na waar.
Dëgg la Njaay.
Sang Njaay bàyyi ko fi lu mu wax mën na ko lay. Man la yaa ngi sama buntu bi. Lay mu sama buntu lamiñ, sama lamiñ gi lay yaa ngi fii taw. Du ma ko jeexal. Voilà. Abal kawnu wal axlaaq. Kuy bàyyi kawnu bi, kuy bàyyi kawnu bi, yëpp du ko bàyyi kawnu bi, bàyyi ko benn de. Comme ça mooy abal.
Kawni.
Wal. Waaw, léegi nag loolu mooy lan? Kawnu bi bàyyam muy dara ma xam. Xanaa bàyyi ko moo war a jur doom wala du bàyyi su ma nee bàyyi day jur doom te kawnu bi bàyyi na ni bàyyi muy dara ma xam. Waaw, loolu nañ ci xalaat.
Dëgg la Njaay.
Nañ ci xalaat rek. Waxoon naa fi te gannaaw gannaaw lu mel nii te leerul ma ko woon, waaye leeral naa ko nag après. Sama Yàlla lu wax ma ne ko leer. Bii Yàlla bii Cheikh Ibrahim bii Sanga Njaay Baye Niass moo ko woo dégg ko xam-xam.
Dëgg la Njaay. Waaw.
Nit dafa iñaan te alxasadu laa yafsu. Ku iñaan du nekk sax. Xam nga ne ku ñëw ak a fees, ak a fees, ak a fees. Ku fay ñëw xool tàntam da nga war a wax jaajëf Cheikh Ibrahim. Loolu war a wax. Mais soo xool bët yi tuuti nag di xool bët Sang Njaay la rek da ngay mer. Te tante bàyyi ko moom. Tante ba bàyyi ko tante la ñun. Waaw. Dem nga ba yàgg ma naan rubba zanbin kuntu arju waslahu summa jafani mazzaqu jëli jihaaran axrajuni min makani doona zanbin ghayra anni hubbu Taaha fi jami def ma dara nag lii dox laa demal Cheikh. Waaye nag la ngeen loo ma aradu aduma sara kafaani ay nii si tamit lu ma saani. Xam nga bàyyi Saariman saariman, xam nga nga saariman saariman wastal qawaani mu'tasil zikra xaani warmi bi bil isaani wasl maxtuuma dinaani wal malaahi wal maxaani min kiraami awwal kursi wa kasraani lu tax moom kii nag waxal maanaam moom mooy kan aynu haqqin haqqu haqqin taaliyan هو kii
هو المختار البرايا.
Dafa guddi, dafa guddi. Damay lay te day alaka jëlu ko, damay lay gars yi pour ñu mucc, parce que damay def pour bu ñu alaku. Ñu ngi seen audio yi nu mu tudd, seen groupe yi di wax rek. Sànni waxati ay sonn ngeen di, sonn ngeen di. Siyaare bi ni ma koy ni mu neex yëpp, lii rek ngay jël, lii rek ngay tiire yow, lii rek. Ay yaa soxla waay si waaye tamit yaa iñaan te doo kii sa tabaal ñoom ñëpp a kontaan. Imam Akbar dafa kontaan ba xam fu mu mën a jaar. Sa tubaab yaa ngi toog am bagay, sa tubaab yi ngi toog, ñëpp kontaan. Taaliba yi service yi toog ak seen gis yu rafet te képp ki ñu oto ba Dakar ci biti tant bu nice bii ko dal Cheikh Ibrahim ci àdduna bi doo sant Yàlla wala moo bàyyi. Hay ñu ñoo soxla waaye bu doon keneen, bu doon ñeneen ñi, ñoom dañuy fi, ñoom dañuy nekk benn, waaye ñun iñaan rek. Lu xew lii lan la? Gii kiñaan lan la? Subhanallah. Mbir mi, mbir mi, mbir mi, mbir mi bàyyi la. Billahi ay la ku inkaar bàyyi nga inkaar. Mbir mi bàyyi la. Bàyyi ma waxoon ne maratan uxra, marta wala maratan uxra tarawna ajaban. Benn yoon bàyyi ko tey. Bàyyi dafa toog tey daal benn na gis kéemtaan. Bàyyi li koy mu ne mil fay di sabqat mi imaamu lu jëba. Te loolu soo ko bëggee gis, ma wax la ko ci benn wuyu bàyyi rek bi joota zakirtuka wa qad naama kullu naas wal qalbu yujib. Bàyyi wax yooni soni firshi wa hibri wa misfari. Lii loolu bàyyi nga xam si lii lan mooy firshi fooy ci bàyyi, luy fooy ci bàyyi. Wa hibri mooy daxaji ci bàyyi lan la? Wa misfari nag lan la ci bàyyi? Big bi, big bi, daxaji, fooy bi ci bàyyi. Soo xamee nii nag, ah, luy xew com bu tuba u kaf kaf. Moo tax bàyyi toog fële naa ni sikraka ihtisaasu fa bi ta sakanal xafsa, sakanal xafsa, sakanal xafsa. Kuy ruuxu kan la? Kuy gis ko kan la? Kuy naaw? Bàyyi mooy naaw, bàyyi mooy kii naaw. Lu tax dañu tax muy naaw? Te bi bari wa bahri qad balas wasale aslu. Kon naaw fu lu am jaww ji, xutuut ji. Moo tax way ne xutuut min awin saxaatu falam man raali waxatiya. Waaye bàyyi jaww ji muy naaw rek. Kuntu tayran waasa famata lakum cam. Man bàyyi démb ne ko daal picc di naaw, ngeew di naaw, di wut sama kaaf. Ba ma ne ba gis kaaf li, ma dugg ci kaaf bi liggéey ba sama liggéey jeex, ba génne kaaf li, bàyyi seen sama muy waxtaan. Xaa nga jàngul ji. Kuntu tayran wa haza qafaasi. Fii mooy sama kaaf Cheikh Ibrahim. Luy kaafu bàyyi. Kon maa ngi jégal ñëpp. Dinaa dina képp ko si lu ñaaw. Ah ba comme gàmmu gi lépp lu fa xew, àjjuma la fa xew.
Samedi matin bi ba xëy dafa xew. Guddi gi dem ba set ba dimanche. Du sa fa dara lurul ay takk juróomi soxna, ñeenti soxna. Man ñaar soxna man mi ko sax ñaar soxna doo seet ñaata soxna ba pare man ndax dama ñett benn nit. Waaye nag attention, am naa carte. Man ndigal laa doon laaj te ndigal xam-xam la. Wa daa ilaa bi isni wa sirajun muniir la. Kon nag ni ñëpp yoon naka leen ziar. Taalibe yi góorgóorlu leen. Cooli gi ne waaye ndam rek ngeen di am. Parce que taxoon doo ngeen di am. Parce que ñun duñ day duñ jégg. Faj al fuaadika saxri wala biru lusuusun min hawa nafsi wa sheytaanun ay àlla fii. Ñu ngi nuyu ñëpp leen ndokkeel di leen ziare.
Allah.